Allahu rabbul alamin laay tàmbalee man Mat Lamin, julli ci xëyril alamin, tey tagg ngeen njéeli maan. Danaa fi junju ay mbiram lu néew lu tuut lu ma ci xam. Xawma azakaay azakaam, Yàlla xamoon rek lu mu doon. Danaa la wax fonk sunnaam, li tax mu doon ngën ji imaam, ak ni jëmmam ni roog ju daam, ak ni meloon ci alxuraan. Danaa la wax ci ay tukkeem, danaa la wax ci ak ajam, danaa la wax it kóllëreem, danaa la wax subaam ba ngoon. Cheikh Abdou Khadre sang bi laa bëgg a way man dongo bi, ndax xaaju xaw bu jëkk bee daa am lu tuut li dukkul woon. Cheikh Abdou Khadre sang bi laa bëgg a way man dongo bi, ndax xaaju kaw bu jëkk bee daa am lu tuut lu dukkul woon. Ku mas ni jàkk rek ci moom, sag jaaxle jeex Seex Jiili moom. Ku mas di tàllal ay loxoom, dootul jugaat di sàkku ñaan. Ku toog fi moom sa xel ma dal, ngir ñépp daal lay bàyyi xel. Day daa di féexal yow sa xol, laaj la ba laaj la say cosaan. Kooku diwa moo ana diw, nga daa di jaaxle naa ko diw. Mu daal di lay gàgganti yow, leeral la nag loo xamul woon. Xam nga li tax mu doon imaam, dafa bëggoon xayril anaam. Sëñ bi ko fal xayrul imaam. Danaa la wax na kañ la doon bis bam ganee addina moom. Fële ñu naa daarul alim, moom la wolof yi woowe ndaam. Cheikh Abdourahman ma nga fa woon, muy ñetti fan ci tam xarit. Sëriñ bu mag bi ne bëreet, ne nañ ma wool sama xarit. Am naa fi gan gu doy kiimaan, nañu ma wool Cerno mu ñëw. Ma wax ko lool mësula xew fenn fu dul fii Cerno ñëw. Lii la ko yónni daa di ñaan, danaa la yónni nga tudd gan gi sa yoon wii na gudd, ngir loo dajeel duñ ko tudd, yamal xiyaam du gis safaan.
Mbokki jullit yi teew ci jotaay bi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi nu sun borom tànnal di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo boobu kilifa jotaay gi, Sëriñ Sidil Muxtaar Mbakke moom Seex Abdul Xaadir, ak mboolem mbokkam yu baax yi mu àndal ñëw teewee jotaay bi. Waaye di nuyu it mbokkam mi mu fekk si di Sëriñ Abdul Wahab Mbakke moom Cheikh Abdul Xaadir, ak mboolem mbokkam yu baax yi teew ngir gunge ko ci jotaay bi. Comme niñ ko bokk xamee rek, dañuy tàmbale kàddu yi ci di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ngir xew-xew bu tiis bu diis gann boo xam ne dal na ci yoonu murit, waaye dal ci njabootuk sëriñ bi, dalit mënees naa wax ci kër Sëriñ Abdul Xaadir, muy wàccu liggéeyu Sëriñ Ateex Mbakke moom Cheikh Mouhamadoul Fadal. Sëñ bi sàkk woon ñu ubbee kàddu yi ci ñaanal ko, ñu bokk teewlu kenn ku nekk jiital yéene jàng Fatiha, teg ci fukki Lixlaas ak benn, tëje ko salaatu ala nabi, ñu yéene ko yool bi, doog a wéyal jotaay bi incha allah. Kon nañ maasa teewlu def ko Fatiha, fukki Lixlaas ak benn, tëje ko salaatu ala nabi, ñu yéene ko Sëriñ Ateex Mbakke moom Cheikh Mouhamadoul Fadal, ñuy doog a wéyal waxtaan. Ñi ngi koy ziyaare kilifa yu baax yi fi teew, di leen ko masawu. Comme ni nga ko xamee, jotaay yi nga xam ne Sëriñ Sidi ak bokkam yi mu àndal ci ndigalal kilifaam Sëriñ Seex ak Cheikh Mamadou Moustapha, waajtaay yi nga xam ne dañ koy def di ko waajale màggalu Cheikh Abdul Xaadir gi, comme ni ñu koy yaatalee, da ci am jotaay boo xam ne dañ koy jagleel kenn ci njabootu Cheikh Abdul Xaadir. Loolu nag tàmbale woon ko ci kër Sëriñ Modou Cheikh Abdul Xaadir ca bu yàgg ba léegi, at mu jot ñu di ko amale ci kër kenn ci njabootu Cheikh Abdul Xaadir gi, moo xam muy njaboot gu góor gi wala gu jigéen gi. Ren jii nag ñu ñëw di ko amale fii ci kër kenn ci njaboot gi di Sëriñ Abdul Wahab Mbakke moom Cheikh Abdul Xaadir. Yàlla na ko Yàlla sàmm te wéral ko, mboolem ay magam ak ay rakkam. Incha allah jotaay bi ni muy demee, ñi ngi war a waxtaane tomb bu am solo.
Tomb bu yitteel jamono, waaye tomb boo xam ni yitteel na lool dëkk bi ak tolluwaay bi mu toll, te mooy uluwul himma, mooy yitte ju kawe. Yitte ju kawe nag, bu ñu ko dee waxtaanee ci yoonu murit, ñëpp dinañ xam ne lu yey la, lu jaadu la, lu mat a fàttalee la. Ndax moom borom yoon mi moo wax ne kam doon liggéeyal, ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon ne ko: rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Ku tedd kam doon liggéeyal moo ko xamaloon ne ñi la Yàlla booleel ñuy sàkkoo ci yow ngërëmal Yàlla, na nga leen tàggat ci yitte ju kawe, na nga leen tàggat ci yitte ju kawe jooju. Kon day mel ne yoonu murit, bu fekkoon ne dañoo wax ne am na centre de formation boo xam ne day former, dañuy wax ne lañ fay former kat mooy yitte ju kawe. Ndax lépp lu fa waay am ba yoon wi tàmbalee ba léegi, ci yitte ju kawe la jaar ba am ko. Loolu moo tax bokk yi sàkk woon ci Sëriñ Fallou Bousso Hassane, di kenn ci njaboot ko kër gi, di kenn ci borom xam-xam yi dëkk bi, di kenn ci jàngalekat yi dëkk bi, nga xam ne ñi koy topp xam nañ ne am xam ab xam-xamam rafet na, macha Allah, te mën na ko jot. Kenn ku nekk xam ne ne waajuram wa Sëriñ Hassane Bousso rahimahullahu wa radiya anhu, ni mu meloon ak Sëriñ Abdul Xaadir, ba Yàlla dogal na ba ñu àndee dem ci aj ga, lay xew-xew ci moom foofee ca amakin al muqaddasa. Ñu ñaan su borom dotti waa may ngërëm ak leer fa mu ne ak mboolem gaa yu baax yam jamono tir yépp te ñu jiite ji. Moom Sëñ Fallou Bousso nag moo war def waxtaan wi. Waxtaan wi thème bi mooy uluwul himma wa ahmiyatu as-Shaykh Abdul Xaadir namudaj, mooy yitte ju kawe ak importance bi mu amee. Waaye nag ñu delloo lim ci jàngale ci dunduk Sëñ Abdul Xaadir ngir mu doon delluwaay bi. Loolu incha Allah dina ko tënk rek ci ay tomb ya ci gën a fes. Mooy dina tàmbali xamle lan mooy alhimma. Buñ nee himma mooy lan, lan mooy mafhum bi, lan lañ ci war a déggee. Bu noppee dina wax ci yan majaalaat yi nga xam ne moo yitteel himma. Dina waxtaan it ci Seexul Xadim radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy boroom yoon wi, digganteem ak yitte ju kawe. Loolu nag dina ci laafaale leeral yitte ju kawe ni muy yëkkati ko ci nit ki, pëstéef ba mu ci def ba mu yëkkati ko, waaye nag ni mu mën a sàggane it ba yitteem suufe. Yooyu nag ay tomb la yoo xam ne da koy jàngat. Bu noppee incha Allah, Sëñ Abdul Xaadir Diop mii al imam moo war def jàngat ci loolu Sëñ Fallou Bousso Assane doon waxtaane.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, ñoo ngi tàmbale kàddu yi ci nuyoo ak ziyaar, jiite ci alxalifatul aam lil muridina Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaanal ko sunu borom yàggal ko fi te mottali ay naalam. Waaye jël nuyoo bi ak ziyaar bi teg ko ci jëwriñu kër gi, muy Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mu Cheikh Abdoul Qadir, mu jot lañu ko mbooleem njaboot gi nga xam ñoom la seqal liggéey bi. Di nuyu ak ziyaar bu baax Sëriñ Sidi mi nga xam ne nii mooy jëwriñu màggal gi, waaye di ziyaar bu baax Sëriñ Abdou Wahab mi nga xam ne ni moom lañ fekk si ci këram. Di nuyu itam sëriñ sunu ñaari jiil yi, jiilaani yi nga xam ne ni ñoom laa seqal jataay bi, te sëñ jiili ja maanaam laytaay jataay bi ci façon mu laytaay. Ñu leen di nuyu ñoom tam bu baax a baax. Di ñaan sunu boroom nag ci barke bis biñ jëm ak guddi gi, mu tasaare yërmande ak jàmm ak barke ci àddina bi yépp, waaye rawatina réew yi nga xam ay jullit ñoo fiy dund, rawatina sunum réew di Sénégal. Di ñaan tam Yàlla xeet li ñu ci jafe-jafe yi nga xam ne ni xeetu jullit yi ñu ngi koy dund jamono ji ñu toll nii, muy situation boo xam ne nii ñu baree bari ci nit ñi seetlu lañ ne dafay tegtale ne yitte ju kawe dellu na gannaaw lool ci biir jullit yi. Te yitte ju kawe nag mooy fondement wala boog ponk bi nga xam ne nii xeet buy avancé ci ngay mën a sukkandiku ngir avancé. Boo bëggee natt wenn xeet tam seen tolluwaay ci wàllu dox jëm ca kanam, man ngay déglu baat yi nga xam ne nii Mooy siiw ci biir askan woowu ñu koy jokkalante. Mën nga cee jànge ba xam askan bi am na yitte ju kawe wala seen yitte kawewul. Soo delloo ci gannaaw tuuti, nga gis ñu la daan wax naan la ku bëgg a raw say moroom da ngay def luñ defut, wala boog ku bëgg a am lu kenn amul da ngay def lu kenn deful. Baat yooyu boo koy dégg ñu koy soññ ci yow, di la wax ne la boo bëggee àgg fi nga jëm da ngay ñemee xuus ci jafe-jafe yi ak jàmmarloog défi yi nga xam moo ne sa kanam. Baat yooyu foo dégg xamal ne ñooña seen yitte ma ngay jëm ci kawe. Waaye xeet woo dégg ñu gëm loola ne la alal diisu ko liggéey, dañ koy fexe, wala ñu gëm loola ne la mën ngaa toog fi nga toog te teew yëf yi di dox ni mu war a doxe, wala yu mel noonu. Baat yooyu xeet woo koy faral dégg, jàppal ne seen yitte donte kawe na ma ngay gën di dellu gannaaw suñ ko xam ne suñu xamul. Moo tax ñun ñi ñu séqal àdduna, te mooy ñi nga xam bokkuñu ak ñoom pas-pas, te ñoom àdduna dong yitteel leen, ñoom seen yitte ju kawe dañ koo def ci àdduna. Moo tax ñu am ci loo xam ne nii ñu baree bari amuñ ko, ñu àgg ci fu kawe kawe ci wàllu dund ci àdduna. Waaye nag bu ñu dellusee ci ñun jullit yi, dañuy seetlu ne ñun dafay mel ne amuñu yitte ju kawe ci àdduna, te sax àllaaxira ji ñuy waxtaane jàpp ne suñu yitte kawe na fa, léeg-léeg da ngay jàpp ne yitte ju kawe ji des na. Ndax ñu bari ci biir jullit yi boo leen xoolee ni ñuy doxale seeni melokaan, da ngay jàpp ne ñii luy tegtale ne gëm nañ ne ëllëg sax dana am, léeg-léeg da ngay jàpp ne du am. Ndax soo gisee nit koo xam day jëflante te na muy jëflanteeg nit ñi, mën naa am ñi nga xam amuñu xel sax muy bàyyi may duñ ko defandi seen biir ba noppi gëm ne àllaaxira mën naa dàq tayam. Loolu defe naa ne yitte ju suufee lay tegtale. Bu ñu xoolee nag sunu àdduna bii moom, niñ ciy doxal leen liy tegtale ne am nañ yitte ju kawe ci tabax sunu àdduna des na lool. Boo xoolee tey manque d'organisation ni ñu maanaam suñu nos ni mu desee ci fànn yu baree bari, fànn goo xool gis ne nosin wi des na lool. Boo xoolee waxtu wi ni ñu koy sànke ci ñàkk koo jox cër bi ñu ko war a jox ci respecté ko, nga gis itam rendez-vous léeg-léeg ni ñu koy ñàkk a fonke, nga gis ne ci biir askan wi tàyyel ak ñàkk a yëngutu tasaaroo fi lool. Nga gisit ne gëm ne maanaam ñee raw nañ ñu te mënatuñ leen dab. Yooyu dafay tegtale ne jikko yooyu foo ko gis ci mbooloo, jàppal ne seen yitte ci àdduna ngir doxal seen àdduna des na lu baree bari. Moo tax xëy na waxtaane yitte ju kawe, yitte ju kawe nag baat bi bu ñu ko waxee ci murit gi rek mooy pësteef, mooy yitte ju kawe, dana am solo lool. Muy ñëw itam ci fànn yu baree bari. Xëy na pas-pas dana ci feeñ, waaye dana feeñ ci yeneen fànn yi. Muy fànnu sàkku xam-xam, yitte ju kawe war na cee feeñ. Fànnu liggéey te mooy fàggu lu lew, yitte ju kawe mën na caa feeñ. Waaye itam relation sociale yi, maanaam jokkalante ci biir mbooloo mi, ba tey yitte ju kawe mën na caa feeñ. Yooyu dañ ci ñëw ci kanam tuuti. Am gum am solo nag ci tabax personnalité doomu aadama, te mooy tabax jëmmi nit ki ba mu nekk nit ku màndaxewu. Moo tax mag ñu baax ñi ña ci jiitu woon daanañ ci soññee ci ñuy kaweel suñu yitte. Omar ibnul Xattaab wax nañ ne daana wax ne bul suufeel, bul tuutal sa yitte. Nee na gis na ne li gën a mën a gàllankoor nit ngir mu àgg fi doomu aadama yi àgg, nee na yitte ju tuuti moo koy def. Maanaam nit ki bëtam dafa war a sori, dafa war a yaatu, la muy gis dafa war a rëy, mooy tax mu mën a àgg fenn fi. Keneen ñëwoon wax ko ne na ngeen dénk naa leen ngeen di yittewoo mbir yu kawe yi te am solo, tey moytu yu suufe yi te ñàkk solo. Daal ne sunu borom kat bëgg na ci mbir yi lam ca gën a bëgg mooy yu kawe yi, waaye itam lam gën a bañ mooy yu suufe yi. Ali ibn Abi Talib gis nañ ci mbindam mu bind ne fa kun rajulan rijluhu fi sara wa hammatu himmatihi fi suraya. Dafa jëfandikoo ñaari baat muy sara ak suraya. Jox la ci misaal ne la dangaa war a nekk nit koo xam ne nii ab tànkam da koy teg ci sara, mooy suuf, ci suuf si nga koy teg, waaye na sa bët yaa ngi koy sànni ca suraya. Suraya mooy dëlluñ. Maay dafay tegtal ni kon da ngay teg sa tànk ci suuf di dox ànd ak nit ñi, waaye sa nag sa pëstéef ak sa yitte yaa ngi koy teg foo xam ne ni da kawe lool, ca kaw a kaw nga koy teg. Am ku ne woon bokk na ci ni ñuy xàmmee nit ne xelam mat na mooy yitteem dafay kawe.
Képp koo xam sam xel mi ngi dox ni mu war a doxe, dañuy gis ne say yitte dafa war a kawe. Waaye foo fekk ku nangu ak suufe, moom ci boppam dafa daal di nekk ku suufe. Kon ki gërëm loo xam ne nii lu néew la, moom ci boppam ku néew lay doon. Am ku ñu mas a soññ ne ñu su fekkente ne da ngaa nekk ci guddi gu lëndëm, ci toog loxoy neen, te maanaam jékkuwoo sa bopp, toog ci guddi gu lëndëm goo xam mooy tegtal jékkuwoo sa bopp, nee na guddi googee soo fexee ba biddiwu yitte feeñ ca, fenk ca, nga toftal ca weeru dogu, nee na soo xëyee suuf su leer nàññ dana fenk, te mooy sa mbir dana defaru. Kon jafe-jafe lu mu rëy rëy, su sa yitte kawee te sag dogu wér, mën ngaa génn ci jafe-jafe boobu. Loolu nag def naa ne laaj nañu fàttali ko ndaw ñi nga xam ne nii ñooy dund ci jamono ji. Fi ne njàmbat li bari na lool, amuñu nangam, dañ ñoo xañ nangam, yu baree bari ñu koy jàmbat, te ñu bari ci ñoom nag nanguwuñoo xuus jàmmarloog jafe-jafe yi ngir mën a créer seen avenir ñoom. Ku nekk sa ëllëg yaa sa loxo la nekk, yaa ko war a créer sa bopp, teg ko fi nga bëgg mu jaar fa. Waaye jàmbat ak jooytu jàpp ne mën naa saafara mbir yi, du ko saafara. Kon loolu defe naa ne war nañ koo xam bu baax a baax. Xale yi xam ne àdduna mook defi ñoo ànd, mooy gàllankoor wala boog yi lay dëkk ne ci sa kanam te fës li yéene gàllankoor, yitte ju mag gu kawe moo lay may nga mën a jàmmaarloog moom. Moo tax am na ku ci taalif ab téere tuddee ko Salaaxul Umma fi uluwul himma. Nee na li mën a defar askan wi mooy yitte ju kawe wala boog pësteef moo mën a defar ci kawe, moo mën a defar nit ñi, moo mën a defar boog askan wi. Ci biir téere boobu boo fa demee dafa lay wax ne la su fekkente ne sa yitte ñor na, doxal jëm ci te bul geestu, bul faale kenn. Daal ne soo dogoo tam na nga sax ca la nga dogu, bu soobee Yàlla da nga àgg fa nga jëm. Waaye nag na la wóor ne maanaam képp koo xam ne nii neex na la nga ne ci sàppe su mujj si, bul jàpp mukk da nga bokk ci ña ñuy tàcc di leen ndokkeel. Li fekk yaa ngi nangoo ne sàppe su mujj si, jàppal ne doo mën a am ndam bañ lay ndokkeel wala ngay mën a damm ci kanam nit ñi. Am ku ñu jàngaloon ne ñu su fekkente da ngaa jàpp ne nooflaay mi ngi toog defoo dara, nee na da ngaa juum. Nee na nooflaay dëgg-dëgg li koy joxe mooy coono, da ngay sonn kër këri, bu ko defee ci ngay door a mën a yëge ab nooflaay. Waaye toog loxoy neen ak xeebu ak gàtt yitte, boo jàppee ne noflaay la ci yow doom, jàppal ne ab coono moom ngay dund. Am ku ñu mës a jàngal ne ñu soo nekkee ci àdduna, su fekkee mënoo doon gaynde ci dogu, mënoo doon kéwél ci mën a daw ba jiitu ñëpp, nee na bul jéem a njàppaan njàppaanlu. Njàppaan njàppaan muy kuy jéem a dund ci muus ak defe ne ay pexe mën na laa dundal. Nit da ngay nekk gaynde ci dogu, bu nit ñi rawante nga fas yéene raw ñëpp. Waaye muus ak i pexe boo ci amee tubéy itam boo tuut mbaxana mën na la cee tëb. Moo tax waxtaane Pastef, yitte ju kawe, defe naa am na solo. Baat bi nag muy himma, boo ko xoolee ci ñi ciy bind ñëpp, buñ ko doon tënk dañu naan mooy dogu. Dogu su fekkente ne àgg na fi mu war a àgg, mooy yitte ju kawe. Mu am nag ay wet, wàll, ay fànn wala boog ay wet yoo xam ne nii manis na ko cee gise. Bi ci jiitu mooy ci pas-pas, li nga fas muy sa diine ak ni nga koy jëfandikoo, ni nga koy pratiquer, léeg-léeg yitte ju kawe dana ci feeñ. Moo tax ci wàllu pas-pas ci diine lislaam, bala ñoo mën a jàpp ne sa pas-pas kawe na, sa yitte kawe na ci pas-pas, il faut que da ngay dem ba Yàlla ak bu yonentam gënal la sa bopp, gënal la sa alal, gënal la sa njaboot. Bu boobaa da ngay nekk nit koo xam jekk nga ngir yooyu yëpp nga mën koo sacrifier, nga mën koo jaay ngir loolee mën a dox. Ki am pas-pas te am ci yitte dëgg-dëgg mooy koo xam ne nii alalam du dox diggam ak pas-pasam, doomam du dox diggam ak pas-pasam, waaye itam bakkanam sax bu ko laajee mën na koo joxe ci pas-pas. Yitte ju kawe jooju nag ci la nit ñi rawantee ci wàllu pas-pas. Tey ñi ñuy tudd di leen tàgg ci diine mooy boroom yitte yu kawe ci pas-pas. Boo jëlee ko mel ni Imaam Ali, guddi gi yonent bi jóge Màkka di dem Madina ca gàddaay ga, wax nañ ne moo fanaan ci kaw lal bi yonent bi, te booba bakkanam la jaayante ngir yonent bi mën a rëcc. Kooka pas-pasam wala boog yitteem kawe na ci diine. Moo tax ku mel ne Aboubacar, Ousmane, ñu nekkoon nit ñu am alal lool, waaye nangu woon a jël seen alal fere ko ba mu jeex ci luy taxawal diine di ko dëgëral. Mooy taxit saxaaba yi li ñu nettali ci ñoom Muy bañ nekkee ci jafe-jafe te benn kaasu ndox ne fi, ku nekk di ko jañ sa morom ne moo ko war a naan, jàpp ne moo la ëpp yitte, moo la ëpp solo ci diine ji, bala leen cay fekk, fekk leen ci. Loolu mooy pas-pas ak yitte ju kawe ci pas-pas. Kon lu taxaw ci diine rek, ñooñu ñoo ko taxawal, te la tax ñu mën koo taxawal mooy seen yitte moo kawe woon ci pas-pas. Ñooñu ñoo tasaare lislaam ci façon bu gaaw lool ba noppi àgg fu baree bari. Boo ñëwee ci ni ñuy pratiquer diine, danga ci seetlu yitte ju kawe ak pas-pas bu kawe. Mooy kiy pratiquer diine te teg ko ci yitte ju kawe, moom day xam li tax diine jóg. Dëgg la, xëy na diine, julli gi kenn mënu ko cee génne, koor gi kenn mënu ko cee génne, yooyu ñu di ay culte, ay tuquus, saxaa'ir, kenn mënu ko cee génne, waaye loola dafa am lu ko tax a jóg. Bu sa yitte kawee nag ci diine nag, yow da ngay xool li tax loola jóg, nga teg ca sa bët. Moo tax da nga julli, da nga woor, waaye da ngay xam li tax julli jóg, xam boog jeexit ji julli war a bàyyi ci nit ak jeexit ji woor war a bàyyi ci nit, yow loola te ngay teg sa bët. Moo tax bu yitte kawee ci pratiquer diine, doo gis kuy julli ba noppi di wax loo xam ne nii wérut, te loolu bari na loo koy gis. Wala nga gis kuy génne asaka nam ko war a génnee, waaye ma ngay lekk riba, ma ngay kooc, ma ngay tricher, ma ngay ger ak yu mel noonu di ko def ci mbiram. Wala nga gis koo xam ne nii dana woor na muy woore, waaye du ta ko yàqal dara ci wax jami wax, muy kàddu yoo xam ne nii ma ngi koy jokkalante, muy kàddu yu teguwul ci yoon. Kon yitte ju kawe ci diini, ci pas-pas, mooy nga tarkiis, nga concentré sa mbir ci li tax diine jóg te bañ a yem ci xollit yi. Ñu bari nag seen diine ci ay xollit la yem, mooy jàkka yi dana fees del, waaye ñiy fees jàkka yi ñooy fees bërëb yi ci des. Moo lay tegtal ne kon yitte ji kawe gi des na ci foofu. Moo tax ki yitteem kawe ci pas-pas mooy koo xam ne lépp luy xeetu bokkaale moom doo ko ca séen. Jaamu Yàllam gépp doo koy def te Yàlla doo nga tax. Doo ko gis ci jibar, doo ko gis ci njabarkat, doo ko gis ci ab kuy jéem a xam ëllëg te ak seegut, doo ko gis ci yu mel noonu. Doo ko fekkit muy ko pessimiste, mooy koo xam day jàpp ne yëf yi yàqu na te mënut a baax ak yu mel noonu. Nit lay doon koo xam ne nii ngelaw mënta bari ba yëngal ko, waaye itam dara mënu koo tax a dellu gannaaw, du deng deng, du hésité. Foo ko fekk day avancé, te avancé gi mu teg ko ci njàmbaar, ndax day gëm ne dara mënu laa jot te fekk suñu boroom dogalutoon loola war laa jot. Kooku mooy ki nga xam day dund kem ni ko Yàlla waxee: "Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin." Te mooy sama dund ak sama nos, sama lépp, sama dund ak sama faatu lépp, sunu boroom moo ko moom, kooku lay doon. Boo ñëwee ci wàllu sàkku xam-xam ba tey, dinañ ci mën a gis yitte ju kawe. Moo tax gëstukat yi waxoon ne am na ñaar ñoo xam ne nii duñu suur, mooy kuy wut alal ak kuy wut xam-xam. Moo tax ñoom ci ñi daan sàkku xam-xam te seen pës-pës, seen yitte kawe woon, mësuñoo noppi di ko sàkku. Am na kuñ ci mas wax ne ko: "Yow, kañ ngay bàyyi jàng nag?" Mu ne: "Xanaa bis bu ma faatoo lay bàyyi jàng." Am ci koo xam dafa demoon, dafa ñaanoon suñu borom ne ko: "Li ma lay ñaan mooy bis bu may faatu na fekk daa ak xalima, xalima ne sama loxo, daa nekk ci sama wet." Ñoo ñooy borom yitte yu kawe yi ci xam-xam. Ñooñu ñooy ñi nga xam dañoo sacrifier seen dund ngir sàmm xam-xam. Am na ci ñoo xam ne nii ba takk soxna jotee sax nanguwuñu woon a takk soxna, ndax dañoo gis ne samp kër daf leen di gàllankoor ngir ñu mën a liggéeyal xam-xam. Loolu yitte ju kawe la. Am na ci ñoo xam dañ leen a faat, rey leen ngir seen taxawaay yu ñu amoon ci seen digg xam-xam. Am ñoo xam dañ leen a lakk ñuy dund. Am na ci ñoo xam seeni làmmiñ lañ dagg ñuy dund. Te loolu lépp tasaare gu ñu doon tasaare xam-xam bu leer moo taxoon ñu teg leen ko. Defe naa ne bu ñu delloo ci téereb Sëñ Musaa Ka bi, Nattoo du Kerkiraanu Lawliya, danañ gis gaa yu baax yi li ñu daj, te loolu yitte ju kawe dong moo taxoon ñu nangu koo daj ak lañ jànkoonteel ci seeni mbir. Ñooñu nag tey ñoo tax ñoo sàmm xam-xamu lislaam ba mu agsi ci tey ñun ñu mën koo jariñoo. Am na ci ñoom ñoo xam dañu daan dox lu mat 1000 kilomètre ngir mën a jëli benn masala wala mën a jëli benn xadis ci nit. Moo tax àggoon nañ ci ne man ku ma jàngal benn araf ma doon sab jaam. Loolu lépp dafay tegtale ne seen yitte ju kawe ci xam-xam Fesoon na lool lool nag, mën nga koo lënkale ak ñun ñii di sàkku xam-xam jamono ji, naka la ñuy sàkkoo xam-xam ak lan la ñu jaral ak lan la ñu jaralul. Ñooñu waxtaan léegi nag tey, ñoom ñoo fondement avancement technologique bi ñu am, progrès bi ñu am ci wàllu science, wàllu technologie. Tey lii ñu jëfandikoo yëpp muy jumtukaay yu xarala, ci ñooñee ca la départ. Seen pas-pas moo tax ñu mën caa jot tey. Bu ñëwee ci fàggulu lew ba tey, pas-pas wala boog yitte ju kawe dana ci feeñ. Am na ku ko tënkoon ne taruumul majda suma tanaamul layaali laqad atma'ta nafsaka fil muhaal. Bëgg teraanga ba noppi di nelaw guddi gi lépp ba bët set wicc, nee na ku koy def ba noppi jàpp ne mën nga am teraanga, da ngay nax sa bopp. Kon nag waxuma la ne moom koo xam day nelaw di biddanti far kooka ba noppi bëgg teraanga, day mel ne yitteem ci sàkk lu lew des na lool lool. Moo tax képp koo xam ne nii dangaa bëgg teraangay àdduna, da nga ciy nangoo dem ba jeex tàkk ngir mën koo am. Tey ñi ñu raw ci àdduna bi ci wàllu développement, ci wàllu koom-koom, rawewuñu lenn lu dul ak dogu ak nangoo jàmmarloog défi, nangoo jàmmarloog gàllankoor yi nga xam day taxaw ci kanam nit ak fi nga xam ne nii fa la bëgg a àgg. Kon bu ñu bëggee àgg fenn fi, il faut que ñu xam ne àdduna boo ci bëggee kii, da ngay nangoo sonn, nangoo jàmmarloog tam gàllankoor yi nga xam ne nii moo ne ci sa kanam. Waaye ñun su fekkente ne ñun dañuy wax dañuy bëgg a liggéeyal àdduna, bëgg a liggéeyal àllaaxira, ba noppi di guddee tëdd, di naajee yeewu, kee nga xam ne àdduna dong ko sos ñor, moo ñuy njëkk a tëdd, di ñu njëkk a yeewu, moom jox na àdduna àqam, moo tax am na ci lim ci am. Kon bu ñu bëggee yenn itam, il faut que ñu mën a bàyyi xel lu mel noonu. Bu ñëwee ci nag xool ko ci Serigne Touba radiyallahu anhu, nga xam ne moom bu ñuy waxtaanee yitte ji kawe te mooy positif ci baatu murit, xel ci moom lay njëkk dem. Ndax sëñ ji wax na ko léegi fi muy wax rabbi asaabaka bil himma, baatu himma ñu baree bari buñ koy waxtaane ñoom foofa lañ koy delloo. Kon bu ñuy waxtaanee positif ak yitte ju kawe, day mel ne sëñ bi moom joxe na ci misaal bu mat sëkk. Moo tax bu ñu xoolee yitteem ju kawe ci pas-pas ak yitteem ju kawe ci yeneen yi, danañ ci mën a jëlee bind bu am solo. Sëñ bi mooy koo xam ne nii pas-pasam joxoon na ko yitte ju amoon na ci yitte ju kawe joo xam ne nii natt yi lim doon bari bari, jafe-jafe yi lim doon bari bari, gàllankoor yi lim doon bari bari, mësta déng ndengi, mësta dellu gannaaw. Lu metti lu nekk da koy yokk pastéef, da koy yokk tam gën a dëgëral pas-pasam. Bayit wii rek bu ñu ko waxee, nga xam ne ñu baree bari ñun bu leen daloon tey mën nañ cee jaare sax far tëlbati, moom da ko yokk pas-pas. Xusuur ya xalat wal ahlu anni tafarraqat, tas ngeen samay kër, tasaare sama njaboot. Tey bari na koo xam ne nii loolu bu ko daloon tey, am na ñu baree bari tey ñu ngi dox ci mbedd mi, ñu leen di tuddee ñu seen xel dem, mën naa am la leen koy toog mooy lu mel noonu. Moom nag loolu dal ko, mu yokk ko dëgëraay ak yokk pas-pas. Loolu mooy yitte ju kawe ji nga xam ne nii amoon na ko. Moo tax bi mu ñëwee mu ne sunu borom dafa maa digal ma yar nit ñi ci yitte ju kawe. Njàng mi baax na lool, waaye ku nekk xam ne ne njàng mi lu mu baax baax te yitte ju kawe lalu ko, ab safaan lay jur. Moo tax yitteem ju kawe ci pas-pas, loolu sëriñ Basiiru bind na ci lu baree bare ci Minanul Baaxil Xadim. Daf ko ci melal ne kaana radiyallahu anhu sujaan laa yatahawwar. Nee na jàmbaar la woon joo xam ne nii du def taxawur. Taxawur mooy njàmbaar gu teguwul cim xel. Jàmbaar loo ko doon doon na fekk am xel di ko wommat. Su fekkente ne nag dangaa jàmbaar te njàmbaar gi tegoogul cim xel nag, dañ naan yow dangaa maanaam dangaa taxawur. Taxawur mooy dangaa njàmbaar, mooy njàmbaar goo xam tegul cim xel daal. Xam naa ne baat bi dana ma ñëw ci kanam tuuti. Nee na foo ko fekk mooy nit koo xam ne nii lépp luy xeetu doyadi ak wàcc suufeel boppam ci kanam ku ko war a suufeel, nee na doo ko gis ci moom. Mooy koo xam ne ni tiit amul buntu ci moom. Mooy koo xam ne nii itam bakkan bu tuuti wala boog yëg-yëg bu ndaw amul place ci moom. Ak wegeel ngay gis ci moom, waaye itam ak dalug biir, waaye itam ak nangoo jéggale ak jëlale ak ndànk ak nëbbu meram. Nee na yooyu mooy melokaan yi. Nee na ku bëggoon yëf yitte ju kawe, yëf yu kawe le, di bañ yëf yu suufee. Nee na daana supporter ay mettit yu baree bari te du yox yoxi, du dengi dengi. Nee na bu jafe-jafe àdduna masaan ñëw dal ci kawam, Day mel ne maanaam loo jël dóor ko ci xeer mu daldi foddet dali feneen. Moo tax kooku nag mu àgg fi mu àggoon ci wàllu pas-pas. Te defe naa ne bu ñu xoolee tukki bi, tukki géej gi ak lim ci daj ci coono, te gisaguñ fenn fu ñu bind ci histoire ne saalit na fa wala wax na fa waxin joo xam ne nii histoire da koy nettali te muy doon loo xam du neex a dégg. Loolu gisaguñ ko te itam déggaguñ. Loolu nag yitte ju kawe moo koy may nit, ndax koo xam def nga 33 at ci sa loxoy say noon, lu ñuy teg nit ci mettit ñu teg la ko, te yox yoxi woo, delluwoo gannaaw, loolu jàmbaar moo koy def ak borom pas-pas bu kawe. Yitte ju kawe jooju itam moom la jàngale woon ci képp koo xam yaa ngi toll ci sàkku xam-xam. Gis nañ ci li sëñ Basiiru bind ci Minanul Baaxil Xadiim, mu ne sëñ bi mas naa dégg Sëriñ Tuubaa mu ne ko bañ nekkee ci daara ji jàng dey, amutoon kenn ku tolloo woon ak man ci bëgg xam-xam ak xër ci ak nangu koo jàng. Nee na lu dul genn góor guñ daan tudde Balla Maam Touré. Mu ne ko moom day pas-pasam kawe woon na lool, yitteem kawe woon na lool ci jàng ak sàkku xam-xam. Waaye nee nag man li ma ko rawe woon mooy ak sàmm laa ko gënoon def. Dama ko ëppoonu sàmm, moo tax xëy na moo tax mu ne daana roy ci man sax ci sàmm googu. Loolu sëñ Abdou Basiir bind na ko ci Minanul Baaxil Xadiim. Loolu nag di bind boo xam ne tam ñi toll ci jàng dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax. Xam-xam mooy loo xam da nga koy jox sa lépp, mu jox la tuuti. Waaye boo ko joxee sa tuuti, du la jox dara. Moo tax nit ñi baree bari dañuy dem ci daara yi te lañ fay jële du bari. Sëñ Basiiru ne bokk na ci li tegtal yitteem ju kawe nag mooy moom texte yu baree bari daf ko mokkaloon, mutuun yi te mooy téere yu mag yi ci baree bari tam daf ko mokkaloon. Ci yitte jooju nag, ci wàllu pas-pas ak sàkku xam-xam ak nangoo wut lu lew looy sukkandikoo ci mën a faj say soxla, yitte ju kawe jooju ci la sëriñ bi formé ay génération yu baree bari yoo xam ne ni ñoom tasaaroo ci réew mi ngir mën a tasaare njàngaleem sëñ bi. Kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muhisin bil futuhaat. Mu ne koo ci gis ci ñoom yitteem dafa kawe lool lool, ci lay yéege ba àgg ci sunu boroom mi nga xam moo yore futuhaat yi. Kon yitte ji moom kawe mooy cosaanu yoonu murit. Kon taalibe bu nekk war naa xam ne pësteef wala boog yitte ju kawe mooy lii lal yoon wi. Yitte ju kawe jooju nag dafa am yoo xam ne nii bu nekkee ci nit te bàyyiwu ko xel, moom mooy tax yitte jooju day dem ba day gëmm, maanaam day dem ba dootu fonctionner ni mu daan fonctionner. Wala boog li ñuy njëkkee mooy am na loo xam ne bu sa yitte kawee da nga ko mën a gañe ci ay avantages yu baree bari. Xëy na bu ñu ko tënkee door a dem ci beneen tomb bi ci des. Bi ci jiitu mooy boroom yitte ju kawe mooy koo xam ne ni yu baree bari yu nit ñi daan jàpp démb ak bërki démb ne mënta am, da ngay xëy ñëw réaliser ko. Moo tax boroom xam-xam bu màgg nee na woon liñ defoon ay gént démb mooy ay réalité jamono ji ñu toll nii. Mu ne nag boo bëggee nekk nitu ëllëg da ngay nangoo gént. Fi mu nekk nii ku nanguwut a gént loo xam dañ naan ay gént la, doo réaliser lu am solo. Da ngay xool loo xam ñëpp dañ naan lii kenn mënu ko, yow nga ne lii dana am. Bu ko defee nee na loola mooy tax nga mën a raw nit ñi. Mooy tax tam nga mën a àgg ci ay daraja yu kawe lool ci sa jaamu Yàlla ak yu mel noonu. Dana tax tam nga mën a sori mbir yu suufe yi ak yi nga xam ne ni amul solo lool lool lool. Dañuy nettali benn waay boo xam ne nii nee nañ dafa mës a dem ci barab, ci kilifa yi la bokkoon, ñëw Andalus, mooy Espagne jamono ji ñu toll nii. Nee na ba mu fa defee nekkoon kilifa ci jullit yi, ñu jox ko fa ab jaariya. Jaariya mooy ab jibéer wala boog ab jaam, ni ñu ko daan xamee, jaam bu jigéen bu rafet lool, noonu la ko waa ji bind. Nee na bi ñu ko joxee waa ji may ko ko, mu wëlbati ko di ko xool ba mu yàgg, mu ne ko: "Kii de am na wàccuwaay ci bët bi, ci bët yi ak ci xol bi." Maanaam daal xolam nekk na ci, waaye itam ay bëtam mi ngi koy gis bu baax. Mu ne nag waaye nag man su ma ko jëlee ba noppi bañ koo jox àqam ndax sama yitte ci yeneen yi, nee na dama koy tooñ. Te nee na su ma ko jëlee jox ko àqam ba mu teemaa def sama yeneen yitte yi, day fekk man tam kon ma yàq sama yitte, sama pas-pas day yàqu. Noonu la ko daal di delloo, daal ne kon kooku awma ci soxla. Kooku nag moo ñuy fàttali ñi ma waxoon léegi ne am na ci borom pas-pas yi yitte yu kawe yi ñoo xam ne nguñu woon a denc soxna, ndax dañoo gisoon ne denc soxna Daf lay xañ lu baree bari, ndax yittee kër ak di ci aju ak yenn yi ngay lijjanti, am na nu muy demee, mën na laa gàllankoor ci yeneen yitte yu kawe yi nga xam ne nii amoon nga ko. Kon defe naa ne xool yoon yoo xam buñ ci jaaree dana tax sunu pëstéef gën a dund, defe naa ne am na ci solo. Kon danañ ci tudd yenn nat yoo xam ne nii mën naa tax sunu pëstéef gën a kawe, ñu tudd ko. Bi jiitu mooy foo toll di ko ñaan, di ñaan sunu boroom di la jox yitte ju kawe. Ndax ñaan dafa am effet psychologique bu muy def ci nit, maanaam dafa am loo xam ne nii daf koy def ci yow booy ñaan, day tax nga gën a ñeme, day tax tam nga gën a sawar ci li ngay def. Moo tax foo toll di ko ñaan, néewaana nag nga gis ci nit ñi ku koy ñaan. Ñun danañ ñaan alal, danañ ñaanu njaboot, danañ ñaan leneen ak leneen, waaye gis ku dem ci sëriñ tàllal koy loxo ne ko ñaanal ma sama pas-pas gën a dëgër, loolu bariwut ci ñun ñu koy def. Te moo ne dañ ko war di ñaan sunu borom di ñuy jox pastéef ak yitte ju kawe te dëgër. Di nangut ne sama pas-pas wala boog sama pastéef mi ngi wàññi ko, loolu nit da koy reconnaître. Nit da am loxo bu nekkee ci yow da ngay nangu ne lii mi ngi ci man, mooy tax nga mën koo jubbanti. Fi mu ne taalibe boo jàkkaarloo ne ko sëñ bi dafa mel ne taalibe yi seen pastéef dafa dellu gannaaw, mu dal ci sa kaw. Te loolu lu ñëpp la ñoo xam, xam nañ ko di ko gis. Kon nangu ko mooy tax ñu mën koo saafara. Kon nanu nangu ne mag ñi nañ daan jëflanteeg sëñ bi ak soppi ku dugg na ci, ñu jéem a xool nag nun koy saafara. Danañu dimbale tam ñu nafaraat biographie mag ñi. Tey xëy na sëñ Jiil dana ci ñëw ci Cheikh Abdou Khadir, ñu nafaraat ak dundam, gis yitteem ni mu kawe woon ci fànn yu baree bari, loolu ñu jéem caa roy, danañu ci dimbale. Waaye su fekkente ne yow dañuy toog waxtaane Cheikh Abdou Khadir, wala ñu waxtaane Cheikh Mamadou Fadil, wala ñu waxtaane keneen ci mag ñi, ba noppi nga dégg seeni jaar-jaar, ba noppi jóg jaar feneen, mooy tegtal la nga doon dégg lépp jëriñoo woo ci dara. Bokk na ci liy tax li ñu koy dëgëral tam mooy ñuy fexe bay ànd ak boroom yitte yu kawe yi. Fexe ba bay tànn ay àndandoo, nga tànn ñi nga xam ne nii seen yitte kawe na. Loolu dañ la dimbale ci sa pas-pas di gën di dëgër, di gën di kawe. Dana lañ ci dimbale itam saa yoo xëyee nga teg sa emploi du temps, maanaam bis bi noo koy jëfandikoo. Danaa def nangam, danaa def nangam, danaa def nangam, danaa def nangam ba jant bi so. Ba noppi lu nekk nga xool lan moo ci war a jiitu, lan moo ci war a topp. Defe naa ne bokk na ci li ñuy xàmmee mag ñi, ñi ñuy waxtaane, mooy da ci am na ci mag ñoo xam jamono ju nekk danay wóor ne bu ma fa demee nangam laa ko fekk muy def. Ku mel ne Sëñ Abdou Khadir mi, yaakaar naa ñi ko xamoon daanañu wax ne waxtu wu nekk mën nga ne su ma demoon tey nangam laay fekk sëñ mu koy def. Loolu emploi du temps la boo xam ne ni ku nekk da nga ko war a am. Waaye ñun fii da ngay dégg kuñ naan la sëñ bi ndax suba am nga lu war, nga ne suba de amoo programme. Loolu moom mooy yitte ji suufee, wax dëgg Yàlla. Toog suba amoo benn programme. Nit da ngaa war a programme sa dund, maanaam tey lii laay def, suba lii laay, suba laay def ba ila masha Allah. Waaye toog ne amoo programme moom, loolu moom wax dëgg Yàlla. Kon teg emploi du temps boo xam ne nii dana nu may bis bu set nangam la ñuy def, danañu ci dimbali. Danañu ci dimbali itam nit di rawanteeg diggante sa jëmm, nga xam sa bopp ak sa yitte fi muy toll. Mooy ne dañu wax ne su fekkente ne dangaa bëgg a àgg fi ñenn ñi àgg, il faut nga jël ay mbir teg ko sa bopp yoo xam ne nii sax xëy na mënoon na la ci bañ a fekk, waaye da nga koy tegoo ngir mën a àgg foo xam ne nii ñeneen duñ fa àgg. Ci misaal tey jaamu Yàlla yi ñuy def nii tey, mag ñi léeg-léeg ñu nettali la ci ne la diw daana naafila 100 rakka ci génn guddi ci misaal, te du farata, dafa def ay farataam ba pare teg boppam lu mel noonu. Ñun la diw daana naafila kaamilu alxuraan def ko ñaari rakka ci génn guddi, te du farata. Gis koo xam dañu naan la koor ni mu ko daan defee du tàqali ko moom, te du farata. Kon ñoom dañu daan def seeni farata ba noppi tegaat seen bopp coono yu baree bari yoo xam ne nii moo tax ñu raw seenu maas. Waaye ñi fi ñëwoon rek yam ci loola rek rawuñu kenn, kenn waxtaane wu leen tam nag. Bu ko defee nag nit ku nekk tam nag la ngay teg sa bopp na fekk nga jàngat ko ba mu wóor leen lii da nga ko mën a wéyal. Bu dul loolu li ñuy wax ihbaat, ihbaat mooy da ngay dem ba découragé, da ngay dem ba am yëg-yëgu ne man mënatumaa dem. Loolu nag moo yées ci ku yéeg. Ku yéeg ku nekk war ngaa fexe ba jéego yi ngay jéggi nga mën koo natt ba fi nga bëgg àgg mën fa àgg.
Am na lu ñuy intikaas. Intikaas la ci tasawuf, mooy nga tàmbaleeg mbaax waaye teg sa bopp loo xam ne wóor nañ le mënta wëy, nga dem ba ca biir nga far dellu gannaaw. Loolu mooy yées ci kuy dox jëm ci yitte ju kawe. Moo tax war ngay natt sa bopp di xam li nga man ak fi nga xam mën nga fa àgg, nga di ko dox par jéego te di ko jël na kem ci jël degré boo xam ne nii da nga ko mën a wëyal. Boo bëggee sa pëstéef, sa yitte kawe tam, da ngay sori lépp loo xam ne nii mën naa suufeel sa yitte, wala boog mën naa sànq sa yitte. Fi mu nekk nii tey, maanaam ziyaaraat yu bari, ñu baree bari day gàllankoor pëstéef doomu aadama. Ñun maanaam di génn di seeti nit ñu bari lu baax la, kenn werantu ko, waaye nag boo ko barilee bu yàggee danay wàññi sa yitte ju kawe, ndax day jël ci yow temps bu baree bari. Léeg-léeg itam boo ko dee jokkalanteeg nit ñi, da nga gis nit koo xam bu ñëwee ci yow, temps bi muy def ci yow day yàgg-yàggaay boo xam ne nii am na yu baree bari yoo xam ne nii ci diggante ba nga waroon def te doo ko mën a bàyyi di ko defi, bu ko defee mu xaj la. Moo tax jokkalante gi ngay jokkalante ak nit ñi itam da nga ko war a natt. Kenn du dund moom dong, waaye nag na fekk nga natt ko ba duñ dox sa digganteeg yitte ju kawe ju nga doon wut. Bari caaxaan tam, mbóorante mu bari tam dana wàññi yitte ju kawe ak yu mel noonu. Maanaam xër gu ëpp ci alal tam ak am ko ci façon bu nekk dana tax sa yitte, sa pëstéef dana koy man di wàññi. Ndax da ngay gis koo xam ne nii wut gi muy wut alal day dem ba alal ji moo koy moom. Boobaa nag pëstéefam dafay daanu. Fi mu ne ñu baree bari ñun moomuñu alal ji, alal ji moo ñu moom. Ndax fu mu la fanaan loo fa ngay fanaan, fu mu la yenn loo fa ngay yendu, doo ngay dem ba dootoo tal sa bopp, dootoo tal say bokk, ndax toppatoo alal ji. Jooju alal nag daf laa moom, waaye yow moomatoo ko. Te it doo ko nangoo jël def ko ci yoon Yàlla wala nga def ko ci lu baax. Yooyu yëpp day tegtal ne ko da ngaa dem ba alal nekk sa but. Moo tax léegi day wàññi sa pëstéef. Moo tax liggéey, boo bëggee xam nit ki objectif, maanaam jubluwaayam ci liggéey bi, laaj ko: "Sëñ bi, yow lu tax ngay liggéey?" Fi ne loolu laaj koo ko laaj, bu la tontoo nga xam ki nekk sa kanam kan la. Boo nee: "Sëñ bi, yow lu tax ngay liggéey?" Mun la: "Damaa bëgg xaalis", jàppal ne kooko moom du borom pëstéef ak yu mel noonu, tontu yu mel noonu. Léeg-léeg itam bokk na ci liy wàññi suñu yitte dañu war di ko moytu, mooy bëgg njaboot, bëgg doom. Bëgg doom bari na ñu muy xañ seen yitte ju kawe wala boog pëstéef bu kawe. Da ngay gis ñoo xam seen njaboot day leen di occupé occupé ba maanaam mënuñ koo booleeg leneen. Loolu nag defe naa ne gàllankoor la bu mag a mag boo xam ne nii loolu Alxuraan di wax na seen njaboot gi ak seen alal ji fitna la ci yéen. Booba lay doon fitna, mooy bu naree dox sa digganteeg yitte ju kawe, boobaa fitna lay doon. Kon njaboot gi war nga leen toppatoo, waaye itam nag war naa nekk ci yoon woo xam ne nii duñ dox sa digganteeg sa pëstéef ak dund sa yitte ju kawe yooyu. Loolu daal xam naa sëñ ji di bokk na ci li nu bëggoon a ubbee waxtaan wi. Xëy na nag bu ñu ko bëggoon a jëfandikoo ci Sëñ Abdou Khadir kanamu ci royteef, loolu dañ koy bàyyi ak sëñ Jiili mu ñëw ci. Loolu daal mooy li nga xam ne ni moom lañ bëggoon a tënk. Muy tomb bu am solo boo xam ne nii mat nay waxtaane ci jamono ji ñu toll nii, ndax gis nañ ne ni ma ko waxoon léegi, pëstéef yi ak yitte yu kawe yi dellu na gannaaw lool lool. Te lu bari ñu koy jàmbat nag ci ay jafe-jafe ak ay mettit ak i tënk-tënk, bokk na ci li ko waral mooy suñu yitte moo kawewul lool lool. Moo tax waxtaane mag ñu mel nii ngir mën a roy ci ñoom ci wàllu jikko yu baax yi dana ci am solo. Kon daal nañ gëm ne toog di jàmbat ak di jiñaate moom day yokk ban bi tooyaay, waaye du ko wowal. Kon solution bi ñu am tem ne suñu loxo mooy ñu jéem a jàmmarloog défi wala boog yi ñuy dëkk ne ci suñu kanam, ñu jàmmarloog moom te jéem a liggéey ngir mën a saxal suñu nekk, saxal suñu bopp. Te gëm ne nag benn ñu bëgg a dund dox ci li ñuy dundal, wala ñu bokk ci ñi nga xam ne nii donte ñu ngi dox ci kaw suuf dañoo faatu. Benn yokk ci àddina, wala ñun ci suñu bopp ñu nekk tegandaay ci àddina. Benn ñu bëgg a dox, wala ñu bàyyi yoon wi ñu bëgg a dox ñoom ñu dox. Loolu daal lañ bëggoon a tënk ci kàddu, di sant di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Fallu, tabaarikàlla. Waxtaan wi mel na ne ñu ko doon teewlu te doon ko bàyyi xel, xam nañ ne li ñu la doon gëstuloo Gëstu nga ko, bi nga ko gëstee it jox, bi nga ko gëstoo it joxe nga ko joxe wu leer woo xam ne ku ko teewlu dina ci yóbbaale njëriñ lu rëy rëy. Yàlla na suñu borom barkeel xam-xam bi te gën laa may fasaaxa, defal la ak wér, àggale say yéene ak seen mbébét ci tool bi. Mu mel ne waxtaanee na tomb yu am solo, tàmbalee ko ci ni mu lay taayale gitaay bi, jàngale bu baax lan mooy yitte ju kawe ak lenn ci borom xam-xam yi jiitu woon lan lañ jàngalee jikko yu kawe ak nañ ci soññee te ñaaxe ci. Leeral sëriñ bi ak yitte, leeral na mag ñi ak yitte ju kawe. Bu ci ne ab tomb la boo xam ne mën na ci taxaw, waaye day mel ne waxtu wi mi ngi xocc. Waaye li am solo te mat a bàyyi xel mooy nit ki bu yitteem kawewut, bu yitteem kawewut munta am li bëgg. Waaye kat ba dafa waxoon ne fal mar'u yakunu hadisan ba'dahu fakun hadisan hasanan li ma waxa. Ne woon na ku fi jóge, ne woon na adduna moom koo mën a doon boo fi jógee des na la waxtaane. Fexeel bañ waxtaane ci yow nag waxtaan wu rafet. Seydina Omar ibnul Xattaab nee na képp ku sa yitte suufe, sa yitte suufe la ñuy waxtaane ci yow moom du waxtaan wu taamu. Képp koo xam ne sa yitte kay wut mu nuy si la waxtaane ci yow waxtaan wu kawe. Kon li ñu ciy dégg mooy nit ki ngir mu mën a am li mu bëgg tey ak ëllëg faaw mu jiital am yitte ju kawe ak pëstéef doo koy mën a am. Ibnul Qayyim day wax ne képp koo xam ne yitteem daa kawe, yitteem daa kawe, mu ànd ak ragal Yàlla, nee na faw rek mu doon ko rafet jikko, yor jikko yu ngërëm. Waaye koo xam ne nag yitteem daa suufe boole topp ba kanam, jikko yu suufe rek lay mën a am. Moo tax kon yitte mënut a ñàkk ci dundub jàmm. Waaye li am solo te li ëpp solo te mu leeral ko mooy mag ñi ak yitte. Ñun nan lañ def ak mag ñi ak yitte? Sëñ Fallu junj ni ci lu am solo. Mag ñi de ñoom seen yitte kawe woon na lool. Ndax ñun suñu yitte kawe naam déet nag, loolu moom ku nekk mën nga koo jàngat. Am na boroom xam-xam bu nekk ci biir jotaay bi daal, dégg naa moo wax ne nit ñi moom léegi seen yitte weesuwul yitte picc. Yitte picc mooy fuñ dëkk ak luñ lekk, fuñ dëkk ak luñ lekk. Doy na sëkk misaal li sëñ Fall wax léegi. Yitte ji koy bokk na ci li koy maye mooy di ñaan Yàlla baaxe la sa yitte kawe, wala nga di ko sàkku ci ñaan. Damay wax ne jàngoro ji ngi dal ñun ndaw ñi, ci ñi ma ko sañ a wax, mooy jàpp nañ ne léegi mbir yi jag lépp alal la koy jagal. Buñ toogoon ak kilifa sax muy koo xam ne yaakaar nañ ci moom ijaaba, buñ ko dëkkee loxo di ko ñaan, duñ ko ñaan loo ngërëmal Yàlla, duñ ko ñaan loo ak taxe, duñ ko ñaan loo yitte ji kawee. Waaye li ñuy njëkk a wax mooy ñaanal moom ma am milliard, ndax jàpp nañ ne ngërëmal Yàlla ci milliard lañ koy amee. Loolu mooy ñàkk yitte. Yitte moom ku ko am ku ne sa xemmemteef war naa weesu àdduna. Mag ña sëriñ mi jëkk defar te mu tudd leen, buñ delloo ci maam Cheikh Rafal, sëñ Naam Abdourahmane Lo, koroog ba leen si mu ne am ngeen ngërëm, ku nekk na wax la mu bëgg ñu defal ko ko, foofu la yitte ji koy di feeñee. Ana lu koy wax mooy nañ ma ñaanal saa yu ma xëyee ma di la gën a bëgg. Mbokk, loolu yitte la, mooy àdduna ñoru ko, Yàllaa ko ñor, moom lay wut. Kay na ko sama yitte mooy képp ku njëkk a jébbalu ba kay mujj a jébbalu, bu ci kenn am lu ko naqari boo liggéey. Kon moom yitteem weesu na ko, moom weesu ak njabootam, waaye lam mën a murit yëpp. Sëñ bi gàll ko ca la koy gàll nag, mu am yitte ji kawe ci jëfe loolu mu ko gàlloon. Loolu mooy wane ne kon mag ñi ñu kawe woon yitte lañ. Sëñ Abdul Xaadir mii nga xam ne moo ñu tax a daje, moom yitte ju kawe da ko gimmiwaale, maanaam da ko ñëwaale adduna. Moom mbiram yépp ci yitte ju kawe la ko defe. Sëñ Ndàmbar da ne ko maa saala maa zaala yasluku fi bidaayati amrihi subulal maali. Ci njëlbeenam, ci rawam rek la tegoon bëtam ci kaw moom, dox nag jëm ci. Wa durita fi waqti siba mutaqallidan tawqal wilayati mufhiman li munaziri. Nee na ko ci waxtu raw nga jëloon caqu wilaaya rangoo ko te tekki woo ko nag. Képp ku jamonante yow jiitu nga, wa sabaqta jiilaka lil maasini faaxiri. Kon yitte ji kawee la jaaroon moom ba am cër bii mu am. Loolu nag lañ bëgg Sëñ Abdul Xaadir Jóob mii incha allah mu dikkal ñu ci Sëñ Abdul Xaadir moom ak dundam, yitte ji kawe nan la ci feeñee incha allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه أجمعين.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yu tedd yi fi teew, sunu kilifa yu baax yi jataay bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di sox sunu kàddu ci kàddu Sëriñ Abdul Xaadir Dia, ngir bëgg a barkeelu ci waxtaan wi nga xam ne moom la Sëñ Fall doon waxtaane, mu yitte ju kawe. Mu mel ni yitte ju kawe lim ci leeral mat na sëkk, te mooy tomb yi nga xam ne ci la ko séddalee bañ xam dëgg-dëgg lan mooy yitte ju kawe, fan lañu mën a àggale, waaye itam nag ñàkk yitte ju kawe yan gàllankoor lañu mën a jural. Loolu defe naa leer na ci ay waxtaanam. Ginnaaw tomb bi dafa doonoon nag yitte ju kawe ak nan la ko Cheikh Abdul Qadir jëmmale, dañoo sant nag kon ñu tudd yenn ci yi nga xam ne manees na koo jàng ci dunduk Sëriñ Abdul Xaadir, te mu yitte ju kawe joo xam ne defe naa jataay bi ak yee ko jiitoo yi ci topp yépp, jubluwaay bi mooy ñu déggee ci luñ mën a roy ngir mu mën ñoo jariñ ci sunu dund. Kon bu ñu waxtaanee Sëriñ Abdul Xaadir ak yitteem ju kawe ci yenn nati tomb, dana doon loo xam ne ku ne mën na caa gis boppam, mën na caa roy Sëriñ Abdul Xaadir. Bokk na ci li Sëñ Fallu tuddoon ne bokk màndarga la ci yitte ju kawe, wala yitte ju kawe dana ca feeñ, mooy pas-pas sa digg ak sa boroom. Te lépp lu ñuy wax moom pas-pas moo ci war a jiitu, ndax innal fawaida ala al aqaidi, ku ñaw faso wëñ ga mboros ma jagadi. Sëñ Moussa Ka waxoon ne pas-pas, njariñ yépp mi ngi ci pas-pas yi. Kon li jiitu ci li ñu war a xam mooy pas-pasu Sëriñ Abdul Xaadir nu mu ci amee woon yitte. Yitteem de kawe woon na ci lool diggam ak boroomam, ci wéetal ko, ci di ko jaamu, ci di soriloo nit ñi lépp luy bokkaale sunu Boroom tabaaraka wa taala, wala lépp lu koy nuru. Ba ci ay baat yoo xam ne sax nit ki mën na koy wax ca dëgg-dëgg jublu ci bokkaale, waaye jëmmi baat ya daa mat a wattandiku. Sëriñ Abdul Xaadir moom daawut nangu kuy jëfandikoo baat yooyu. Defe naa ñun ñëpp dégg nañ ko masa wax ne ko kenn du wax bu soobee Sëriñ Tuuba, waaye da ngay wax bu soobee Yàlla. Loolu da ko bëgg a wan ne ko pas-pas ni nga ko war a fase sa xol, da nga ko war di wax ci saw làmmiñ itam. Ndax yow boo nee su ma ko waxee fas naa ko it, ka lay dégg moom mën naa mu dem ba jural ko muy fas loo xam ne bokk li ñu war a fas. Léeg-léeg nag dañ naan rek man mi ko wax xam naa li may wax, waaye ndax ñiy dégg xam nañ li ñuy wax, loolu mat a bàyyi xel. Te nit ki warta wax loo xam ne ngir boppam a tax, rawatina ku ñuy roy nag. Moo tax ki ñuy roy moom war nay góorgóorlu baat bu muy jëfandikoo na doon baat boo xam ne ku ko dégg bu ko royee kenn du ko jam. Loolu moo tax Sëriñ Abdul Xaadir daawut nangu kuy waxtaane baat yooyu di ko woyefal. Am na ko ne woon sëriñ bi Yàlla la, mu ne ko déedéet, jaamu Yàlla bu mu gërëm la, jaam bu Yàlla gërëm la. Loolu it xam nañ ne baat yu siiw la yu ñuy wax jamono ji, te ñi koy wax ñëpp mën naa am boo leen laajoon tey ñuy la bokkaale wu ma Yàlla, waaye jëmmi baat yi moom Sëriñ Abdul Xaadir dañoo bëgg a wan ne kenn waru ko wax rek. Sëriñ bi daal jaamu Yàlla bu mu gërëm, loolu lañ gis mu wax ko ci ay mbindam, te looloo wér itam. Kon ñu jàpp loolu. Loolu pas-pas la boo xam ne Sëriñ Abdul Xaadir amoon na ci yitte ba nga xam ne waxuma la moom, waaye ku toog ci wetam wax ko sax mu jubbante la ca saasa saasa. Loolu it mënees na ko royee ci Sëriñ Abdul Xaadir ci yitteem diggam ak Boroom tabaaraka wa taala. Waaye ni mu wakkiirloo woon ci moom it ku ne xam na ko, ba àggoon ci daw nangoo leb, ndax nee na leb yàkkamti dogalub Yàlla la, leb yàkkamti dogalub Yàlla. Loolu lépp tawakkulu gum wakkiirlu ci Boroom tabaaraka wa taala, te yitte ju kawe moo fay àggale nit, ndax nit mën na àgg ci yitte yi joo xam ne leb rek lay jàpp ne moo fa sës. Waaye moom ku mel ne Sëriñ Abdul Xaadir na daa wane ne Yàlla day ginnaaw moo la bind, moo lay wërsëgal, boo sukkandikoo ci moom doyloo ko it mu doy la. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu. Waaye nag loolu yitte moo ci àggale nit. Bokk na ci yitteem ju kawe ci diggam ak Boroom tabaaraka wa taala itam, ku ne miin na ci moom lu mu mas a wax ne incha Allah, lu mu mas a wax rek da nga dégg mu ne incha Allah. Loolu nag li muy tekki mooy delloo na mbir yi ci ko moom muy Yàlla. Te suñ Boroom waxoon na ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam: wala taqulanna li shay'in inni faa'ilun dhalika gada illa an yasha Allah. Kon sukkandiku mu doon sukkandiku ci Alquran ak sunna taxoon na it baat boobu ñi ko miin ñëpp miin woon nañ ko wax jooju. Wax na it ne ba ma amee 30 at ak léegi de, lu sama Borom dogal neex na ma. Muy wax joo xam ne ju rëy rëy la. Lu sama Borom dogal neex na mooy lan? Yàlla day lépp lu mu dogal rek dëppoo na ak man, muy lu ma gërëm, loo xam ne ama ci lu may jàmbat, awma ci lu may tiis, awma ci lu may naqari. Loolu nag defe naa ku ne mën naa xam ne diirub 30 at ba ni mu fi bàyyikoo, lu Yàlla dogal mu neex ko, loolu daraja ju kawe la ci digg ma Borom tabaaraka wa taala. Ndax nit ki mën naa gëm Yàlla lool, waaye du tee nag léeg muy weddi jàmbat, Wala Yàlla dogal loo xam ne ma ngay xalaat naan bu ko Yàlla teggi woon, moom nag neen lu Yàlla def rek gërëm naa ko, ndax ba ma amee 30 at ak léegi lu Yàlla dogal neex na ma. Loolu ay waxam la yoo xam ne day tekki sukkandikum sukkandikoon ci Yàlla. Kon yooyu yëpp mënees na koo déggee ci yitteem ju kawe ci diggam ak boromam, ndax it nag sa borom day koo xam ne dangaa war a matal sa yitte ci moom, ndax ginnaaw moo la bind, di la wërsëgal, di la dundal, te moom nga yaakaar texe ak ëllëg. Kon yitte ju kawe moom ci Yàlla lañ ko war a tàmbalee, te Sëriñ Abdul Xaadir matal na ko sëkk. Waaye itam wax na ne yitte ju kawe bokk na ca fonk rendez-vous. Sëriñ Abdul Xaadir moom fonk rendez-vous ci moom lañ koy jànge, ndax lu mu mas a wax nit loola boo dikkee fekk nga mooy li muy la muy jëf. Defe naa bu fekkee da ko fonk ba ci julli gi mu war a jiite ji sax du nangu ko xaar ngir bañ a sànkal nit ñi seeni waxtu. Loolu luñ ko mën a roye la. Defe naa bàyyi la muy waxoon na ci wayam ya, saa bu desee 10 minute mu ne jege, mu ne gede na jege, mu ne jege gede na jege kat, ngir yëf yi mën naa sikk kat wala mu paan yeexu doxin. Nga xam ne li muy jege jege jumaa ji, li muy xam xam ne oto ko yóbbu, teewul muy bàyyi xel oto bi su paanoon ci yoon wi. Ñu bare bari bu ñu jóg dem xalaatuñ oto bu paan ñoom. Moo tax mën ngaa toog ba waxtu yu bëgg a jot, bi nga bëgg a dem jot, nga jóg bëgg a dem, ngant gaar la. Moom nag da doon sóoraale loolu sax ci ay waxam. Loolu itam matal fonk rendez-vous daa bokkoon ci ay jagle moom Cheikh Abdul Xaadir yoo xam ne manes na ko caa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye bokk na ci itam moom Cheikh Abdul Xaadir yitteem ju kawe. Dafa waxoon ne nit ñi dañoo am ci yow àq, sa boroom am ci yow àq, sa njaboot am ci yow àq, sa bopp itam nga ameel àq sa bopp. Sëñ Abdul Xaadir ne woon na ñeenti àq yi waroo cee sànk benn. Nit ki nag kon su bëggee yittee mat, dana góorgóorlu ba àq Yàlla du ko sànk mukk, waaye àqi nit ñi it du ko sànk. Àqi boppam it mooy bu waree dallu mu dallu, waaye itam àqi ak njabootam mooy nañ koy gis, na leen di jege bañ xam ne kat am nañ waajur. Kon ñeent yépp Sëñ Abdul Xaadir ne woon na lu ci ne àq la joo xam ne ko war a sàmm, lu ci nekkit matal na ko sëkk, ndax daana wax ne bëgg lu neex nit du ma tax a def lu naqari sama borom. Loolu mooy matal àqi Yàlla, waaye matal àqi nit ñi, ndax nit ki matal àqam bokk na ca li mënta nekk nga xamal ko li mënta nekk, ba nga xam ne moom dana xam ne lii daa mënta nekk. Waaye nag boo ko diggee ba mu yaakaar ko ci mënoo koo def, nga tas yaakaaram, yaa ngi sànq àqam. Bu la nit taxee it nga def lu naqari sa borom it, loola it lu ko gën a rëy amut. Ndax kat li Sëñ Tuubaa waxoon ci Aljawhar Nafis, wala lahu talabu ridwanil wara bi suxti zil jalali baari il bara. Daganut ci menn mu kàllaf muy sàkk lu neex nit ba tax muy mooy borom tabaaraka wa taala. Te sukkandikoo ci addis ba Yonent bi aleyhi salaatu wa salaam waxoon ne laa taa'ata li maxluuq fi ma'siyatil xaaliq. Waaye bokk na ci itam matal gum doon matal, maanaam yitteem ju kawe, bokk na ci ajjuma yi mu doon jiite, ni mu sàmmonteeg ajjuma yi diiru 30 at yu tegal, amu ci benn yoon boo xam ne ñaan Sëñ Abdul Xaadir la ñuy xaar ba jiite si wut, lu dul dafa nekk Màkka ci aj ga wala dafa toll ci waaj ngir dellu ci boromam. Loolu it yitte ju kawe la, ndax ni ko ñëpp xamee yitte yi àdduna yi ni mu baree, waaye moom daa jëloon yitte jooju mu yitte joo xam ne du ko yemaleeg dara, ba fu mu mën a nekk bu alxames ci ngoon mu ñibbisi ngir xam ne ajjuma day ñëw suba da ko war a jiite. Loolu it yitte ju kawe la joo xam ne manees na koo caaroyee ci mépp mbir, ndax nag xayrul umuuri adwamuha wa in qalla, maanaam mbir yi li ci gën mooy nga saxal ko donte lu néew la. Sëñ Abdul Xaadir nag koo xam-xam ne lu mas a nekk da koy saxal, waaye nit moom warta nekk ci lii te ëllëg mu nekk ci leen. Mbir mu maa doon ginnaaw tàmbali nga ko muy lu baax, la ca jaadu mooy nga saxal ko. Loolu manees na koo jàng ci dundam moom Sëñ Abdul Xaadir, waaye yitteem ju kawe. Waaye ni mu nosee woon ak dundam itam, waaw, ni mu nosee woon ak dundam it ku ne xam na ne loolu ñëpp xamee nañ ko ko. Nosuk dund nag moom lu ko ñëpp war roye la, ndax nit ki bu nosee ak dundam ba kenn ku ne xam programme am, ku la soxla xam ne heure sangam la mën a gis, bu waree liggéey dem liggéey ba heure bu jot mu ñëw gis la dem ci yeneen yitte. Waaye ku ñu xamul programme am moom ñëw di la xaar te xamuñ kañ la, loola day sànq dunduk nit ki. Te loolu Sëñ Abdul Xaadir mas na ko caa royee. Kasbul xalaal it ku ne xam ne ku mas a jébbalu ci moom ñetti baat la lay wax: del jaamu Yàlla, nangoo liggéey, wattu ak tooñ. Ñett yi moom da caa saxoon, ku jébbalu ci moom loolu baat yoon lay wax: jaamu Yàlla, nangoo liggéey, tey wattandiku ak tooñ. Ku mas a jébbalu ci moom wax la loolu. Niki noonu itam ñu jeexale ko rek ci lim waxoon ne nag yitte ju kawe day jural nit ki ay njariñ yu baree bari. Damay wax ne Sëñ Abdul Xaadir ñetti mbir yii da ca amoon yitte ba ñëpp xamee ko ko. Ñetti mbir yooyu it bu nekk jural na ko résultat boo xam ne ñëpp teg nañ ci bët. Bi ci njëkk mooy ni mu bëggee woon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba daan ko roy ci léppam, di ko roy ci ni muy doxe, ni muy waxe, ni muy jëfandikoo, ba ci sunna sunna goo xam ne moom àggoon na ca dayo ba. Loola defe naa la mu ko jural bokk na ca mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Dikk fekk fee ca Baxdaad ànd ak saxaaba yi ngir lan? Bëgg gum ko bëgg ak jeex gum jeex ci ak roy gum ko doon roy. Loolu kon defe naa bëgg ga rek lañ mën a wax ne moo jur dikk googu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkal. Ni mu amoon pas-pas Sëñ Tuubaa it bëgg ko lool, nga xam ne ziyaar gi ñu ko daan ziyaar ajjuma da koo saxaloon, ba wax nañ ne màggal Tuubaa sax lu mu xat-xat day wax ne ah tey de xat na mun ñoo dem, waaye kon ñu def fii ziyaar bi. Loolu yitte la nga xam ne xel maa nga ca donte mënu caa dem. Bëgg googu mu ko bëgg ak it ku ko mas wax ne ko man de sant naa Sëñ Tuubaa, mu ne ko ku la ko gën a sant day dalaa gën a gore, ndax ku la defal loo mënut war nga koo sant ba ñëpp xam ne sant nga ko. Loolu yi li mu ko jural mooy mas naa siyaare barab ba génn wax sëñ Njaañu bu sama fa nekk ne ko diw sëñ diw ne ko bàyyam Sëñ Tuubaa gërëm na ko. Loolu defe naa xaas gu Sëñ Tuubaa defal ci pas-pasam boobu la. Ba ci aj Màkka gi wax na ne Sëñ Tuubaa moo ko feeñu ci lu leer ne ko demal aji Màkka. Loolu it day wane pas-pasam ak yitteem ci Sëñ Tuubaa. Ñu jeexale ko ci bi ci mujj mooy xër gi mu xëroon ci julli. Julli moom ñëpp xam nañ ko ni mu fi meloon, lu mu xat-xat, lu mu tàng-tàng, lu mu liw-liw, lu mu ngelaw ngelaw, bu julli jotee Sëñ Abdul Xaadir ma nga ca jàkka ji di julli. Loolu li mu ko jural mooy wax nañ ne bi mu wàccu liggéey julli lañ mujj xam ci lu mu jëfal Yàlla. Yàlla nañ ko Yàlla fayal taas ñu ci barkeem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëñ Abdul Xaadir. Mel na ne mbubbum yitte ju kawe sëñ Fallu Buso da ko jëloon misir ko natt ko ba mu jàkk mu ñaw ko ba mu rafet, waaye nag solo nga ko sëñ Abdul Xaadir te bi nga ko solee ëpp di yesut. Yàlla na leen Yàlla fay yiw.
Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu. Xam naa sëñ Fallou Bousso wax na ci itte ju kawe, sëñ Abdou Khadir Diop wax ni ko sëñ bi jëfandikoo njaboot gi nga xamante nag mooy ak njabootam. Sëñ Abdou Khadir lim ci soloon dañ ko fee bàyyeel. Moo tax dama waxoon ni na xel yi dal, xol yi seddaat, sëñ bi daal soriwul. Fu mag sumeekoo dafay bàyyi sagar ku ne seen ku wol mburu daal di tuddub dëkk gaaye gannaaw. Seex Jiili làqu na, sëñ Modou ngi nii téye leen. Sëñ Modou sax na ci tool yii mu sa génn di dem, bu dul ko nag aj gi nguurug roppalaan du ko fóon. Kenn mu sa dégg mu sas ab taalibeem dara it, lu mu am mu doy ko, ku doyloo sëñ bi am nga lu doon. Baayam di ab sëriñam nee Moodu am na lu rëy, ngir su ma dee digle mbir ak mbir ma lu mën a doon, day fekk Moodu mu daal koy def ca naa ko bëggee. Am doom ju baax ju la déggal nit ku nekk ko boon. Ngërëm lu rëy lii nga am ci Seyxu Saaliwu mii, yàlla na nga ko am fa Sëriñ Tuubaa ëllëg ko ne seen. Sëñ Moodu bonxoosu woo sa rakk yi nga dëkkal, luñ am nga jox leen ko, luñ ñàkkin nga mottali leen. Yow njiit lu mat njiit la, njiit nga, say surgaa ngi ñëpp a juboo. Sëñ Moodu as gor nga, ab muñ kër nga, jiitu nga leen. Tuubaa ki Baxdaad ki bustaan du weesu yile, ku dem fa moom dolli ku yiw, kii de kenn du ko seen. Sëñ Moodu mii dafa am xam-xam bu sell te wér, Sëriñ Asan moo ko jàngal téere yépp la miin. Ku wax sëriñ Moodu wax sëñ Seex nde wuute wuñu, ka annahu huwa doy naa yem ñi xam yari leen. Sëñ Seex ku jub la, ku jàpp njàmburam mën a muñ, mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gi fonk na leen. Sëñ Seex du jëw, du rambaaj it, gëm na Yàlla boroom, lum ñàkk muñ ko, lu dul ak jaamu doo ko ca seen. Ba fii mu nekk dafay jàngal goneem ya mu yar. Sëñ Seex di leen formé ci fóoreeg ñi wattu Xuraan. Ab lim bu takku la, seen njiit laa nga Daaru Salaam, te sanc nay àll def fay daara doy na kiimaan. Ku fonk ñam àndaloon nag démb rek lay ba tey, du fecci kóllëre kuy seet nit ki lee di miisaan. Seex Moustapha xel ma nekkoon nag ci aw turandoom la donn tab ga ca baayam rek la jël benn yoon. Seex Moustapha yaa lewet yaa yaatu ñëpp nga boot, Yàllaa ko tànn ba muy ndaw musa jaar ci safaan. Yërëm nga mag ñi, dimbal ndaw ñii te am ngërëmal sa bàyyi yépp mosoo def njomme, yaa ngi ci yoon. Ku ñëw sa kër nga teral may aajo bépp julit, doo jànni yow doo waxit luñ naa mu lii lu mu doon. Docteur nga muy faj ci suuf nag te kenn du ko yëg, yow yaay sa baay ngir amoo yow Mbàkke xejjaki seen. Yaa tax ba sëñ Moodu dootul jaaxle fu mu war a teew, nga teew fa mat ko sëkkit, doo gàntu lu mën a doon. Sëñ Moustapha ku ko wax waxaale Seydina sëñ Sidi Moxtaar ko am yar te am na imaan. Ubbil nga say buntu mboolem dong yépp ku ñëw nga daal di koy tontu, ñiy mammit nga delloosi leen. Ku nekk daa toog këram, yow nag nga sàkku ngërëm ci kër gu mag gi, bu la neexoon nga toog sa piliyaan. Nii rekk ngay mën a mel, xam lépp wax ko warul. Sëñ Sidi jàmbaar nga, yaa des gor su ñàkk kañaan.
Imaam de doy na di ndam, yaay jiite sant nanu. Sëñ Aas de yow yaa dee ab aas, aas de mooy ilimaan. Sa maama raw ci tasuf, sa bàyyee man ci sunna, sa turandoo sut ci xar baax, gor nga mat ilimaan. Yaay jiite kii jiite réew mi, waar ko yow ko ragaloo, ku Yàlla bind ko am tawxiid nga mat ilimaan. Yaa njëkk a doon sët bu jël lam am tabax fa këram, jàkkaam ju réy te sa néeg di seng seng, yaay ilimaan. Sëñ Abdou Xuddoos xalifab daaru moo di sa maam. Sa ñaari cër yi nga am moo tax nga mat ilimaan. Nga baal ma ndax ñetti cër laay wax, dama xaw a juum. Sëñ Fallu sow turandoo moo raw ci luy ilimaan. Fadlun imaamun lahu jaddun imaamu kasa abun imaamu musamaahu kasa ilimaan. Ku tudd sëñ Fallu, sëñ laat danga ko daal di dofal. Jàmbaari lislaam ji moo teg nit ñi ñëpp ci yoon. Abdul Ahad moo di ambassade bi doo ko fa gis, te loo fi gis loola jag moo tax ba loolu yéwén. Moo formé garde yi, koo gis fii mu tëdd nelaw, bàyyi laata tax mu nelaw, dem leen fa nemmiku leen. Jàmbaar la ñuy faj lu baax, kenn mus la fekk mu tooñ, te ko ko tooñ moom mu jéggal, nit ku ñàkk kañaan. Abdul Wahab jaamu Yàlla ak sëñ ba moo ko jagoo, ak doylu ak doylu gaak fonk lislaam, fonk sunna yoneen. Abdul Wahab fu mu tolli wird ak di sikar, woyof na, yaatu na, fonk fokk bokk nooy néwateen. Abdul Wahab du la wax loo xam ne lii naru ko, ñiy jaamu Yàlla la jox ay cër te fonk na leen. Abdul Wahab amulug naafiq, set na weles, fu mu toll day jaamu booram, benn bis du ca neen. Abdou Samad mii dafay wéet, doo ko gis jaxasoo ku nit ñu dul jaamu rabbul xarsi doo ko fa seen. Day toog di xaar Yàlla ba mu ñëw mépp mbir mu mu doon, tey du jëf dara mbaa muy wax lu dara di neen. Li tax moom xam-xamit boo xam ne yéeme na lool mooy ñaari jàngu yi Kokkeek Mbàkke ñooy sa cosaan. Abdou Samad dana taalif téere yi ci wolof, yow boo xamul Ibnu Haasir dem fa lépp la naan. Seex Bas borom mbég mi fu mu toog jàmm daal di fa am, waa réew mi mépp di lay may aajo nemmiku leen. Moo yey na baayam defoon lay def, fu nekk la dem, ñoo xam ne fu ñu dem dañuy jubbanti toog waru leen. Seex Bas yaa war a dem ngir foo tukkee ba dikkaat kër gépp bég, ku la kontar man danaa ko rañaan. Déggal Sëriñ Moodu dib tab Mbàkke yàlla na bi jaaw, faj aajo moo di mbiram, ku weddi léeka añaan. Gaa yëpp métti ci yow Seex Bas dangaa soxorul, ko am njariñ jariñoo say nawle romb nga leen. Lu Yàlla def ku mu neexul nag nga ŋaañ tëli bii sëy ba ñu ciy damme. Seex Bas gaa yi rocci na leen. Ah, sëñ bi nag xat na, waaye damaa bëgg ngeen may ndax dama ko defoon góor ñi, jigéen ñi ni ma faaw nga dugal leen ci. Nañ ma may rek dëpp 2 minute xëy na. Waaw, laa wax ci càmmiñ yi nag, laa wax ci seeni jigéen. Jigéen ñi roy nañ ci seen càmmiñ yi ci doxalin. Ñoom ñëpp a bëgg Sëriñ Tuubaa te aw ndigalam. Danaa la wax ku ne kañ koy tudde, kon jege leen. Moom soxna moomi da daa yaatal mbiram, tëju ko, day dem ci taalibe bi bàyyim yëpp nemmiku leen. Ab taw dafay taw boppam, taw ay rakkamit, te taw ay taalibe baayam ci wet gu mu doon. Daaru Salaam soxna moomi jëf na fay jëfi jëf yu ñuy rafetlu te waa bax daal di fàttiwu leen. Moom soxna moomi de soxna moomi bintu Xadim moom lañ ko tuddee, itey bàjjan ba lay defu yoon. Ma tey ca nag soxna may aas bàjjanam ba de lañ ko tuddee muy soxna may Kubra ma ràññi ko woon. Moom soxna may aas itey bàjjan ba ak bëggu nit la boole am jàmm, day bég waxtu wu mën a doon. Moom soxna maam Busa Nasru maam ja lañ ko tuddee muy soxna Jaara Busa maamam ji gën ci jigéen. Lam jëf ca Nasru ci aw yiw maa ci xam dara man. Am jom, gëm gum sëriñam, doonul ko ñëpp na woon. Moom soxna maam Awa Jiili, soxna Awa Busa mi yaay Seex Fallu mi baatin ba nag kawe woon. Moom soxna maam Awa doy loog muñ de mooy li ma xam, te boole caat kersa ak yiw nag te nooy ni wëteen. Maam soxna maam Ami Tuubaa, soxna Aminatu mi yaay Seex Jiili mii doon seen imaam ji fi woon. Moom soxna maam Ami Tuubaa kersa gaak lewetaay gaa ànd Madyana daa muñ rek ba doon li mu doon. Moom soxna moomi mu baax bàyyi soxna moomi ba tey da koo tudde ñaari doom ngir fonk gi mu ko defoon. Baax bàyyi de baax ga ca bàyyam rek lañ ko la doon ci moom. Am fulla, am fayda, gëm boppam, du tàbbi ci neen. Moom soxna Musli, moom soxna Musli ma tóot bàjjen ba lañ ko tudde muy soxna Musli cere jàmbaar ja moo ko sosoon. Moom soxna Musli lewet, Seex Jili fonk ko lool, musuwaar ya sax moo ko daa fóot, ay xarit lañu woon. Moom soxna maam Faati Jiili Faata ba Faati Balla mi doon yaayi Sëriñ Mbàkke Buso fóori ji fi rawoon. Moom lañ ko tudde, moom lañ ko tudde Moom soxna maam Faati Jiili Faati Balla mi doon yaayi Sëriñ Fallu, yéen Sëriñ Mbàkke Buso fóori ji fi rawoon, moom lañ ko tuddee. Dëggoom ak njub ga ak hitte ja, bàjjan ba maam Asu Gaawaan moo ko wax ña fa neen. Moom mii di soxna Mareema Kunta Jiili mi leet, bàjjan ba soxna Mareema Kunta mii dëddu woon, moom lañ ko tudde. Yar ak teggin ni cell du wax. Daarul Xuddoos dem fa laaj leen, duñ la tontu leneen. Moom soxna Jabaara Jiili Mbàkke moom i tamit taaw soxna Fat Ja de lañ koy tudde mii fi magoon. Moom soxna Fat Ja ku gàttub tànk du dem ci xew yi, toog rekk cim néegam ba lenn du neen. Moom soxna Waalo ma wax laat kande lañ ko tudde, maam Asta Waalo di yaay Jaara lii waraloon. Moom soxna Waalo mu fonkoon yaay ja wuufu ci moom, yaayam ja saa yaayi daara dëgg ni ma defoon. Moom soxna May mii ñu naa May Jiili, soxna Mayum Seex Bamba may laylatul xadri mu baax ma fi woon. Saa doomi bàjjan la, xam naa sëñ bi xam na mu xam. Seex Jiili fonkoon ko ngir lii soxna May lewetoon. Moom soxna Mbeen mi la it bàjjan ba lañ ko tuddee, muy soxna Mbeen Ngaabu, daa yar ñëpp ñam yare woon. Moom soxna Mbeen Ngaabu nag bàjjan ba lay niru mbir ci yar ba yiw ga la roy bàjjan ba ciy doxalin. Moom soxna Asu Maleet bàjjan ba lañ ko tuddee, maam Asu Gaawaan ki gaaw ci aajo yum mën a doon. Moom soxna Astu waxar na ji ñu wax ci jigéen du génn dem fenn, jub it kocci rekk ni yoon. Moom soxna Jóob Mbàkke moom i soxna Jóob mi la doon bàjjan ba moom lañ ko tudde, taar ba ràññi ko woon. Niru na bàjjan ba cib taar ak rafet jikko it, yal na ko buur may li muy ñaan nag nu fekke amiin. Moom soxna Aminatu, maam soxna Aminata loo lañ ko tudde, di yaayi taaw ba ñëpp na woon. Soxna Aminta di caatum jiili, yàlla na mucc ci cat ba am ko ko saytu lépp lépp amiin. Doomi sëriñ bi le yàlla nañ wér ci guddi fanit, góor ak jigéen ak Lamin Jóob, yàlla na cat sori leen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp ci ndigalul Sëriñ Sidi Muxtaar ak Sëriñ Abdul Wahab Ash-Sha'rani. Kaddu gi mën nañ koo tënk ci kaddu kent la ak ñaan ak leeral lu waral jataay yi. Sëriñ Abdul Wahab nee na mi ngi sant mbooleem mbokk yi fi teew, di ay mbokki deret, ay mbokki pas-pas, bàyyi seeni yitte ñëw ànd ak moom dalal ko gan ñi nga xam ne mooy ñoom ñooy moom ci bis bi nga xam ne dañ ci waajal fàttaliku gan ak àdduna ak way juróom wa Mawlana Cheikh Abdul Qadir Mbacké radiyallahu anhu. Mbokk yépp ñëw nañ, ñi mënta ñëw it seen yéene ñëw na, ñu àndandoo teew fi déglu fi kàddu yu am solo ñu fi déglu. Nee na mi ngi ñaanal ñëpp jàmmi àdduna ak àllaxira, bég lool ci seen teewaay, bég lool ci seenu bàyyi xel gi ngeen bàyyi xel mbiram ba saa bu leen soxlaa ngeen woy si ko. Mi ngi sant ñëpp, di ñaan ñëpp, di sant nag tàmbale cant ji Sëriñ Sidi Moxtaar mi nga xam ne moo ànd ak mbooloo mi ci ndigalul kilifa yi ñëw fii amal fi jataay bi nga xam ne daa bokk ci yiñ baaxoo waajale màggal gi. Kon Sëriñ Abdul Wahab daal sant na te mi ngi ñaanal ñëpp ñi teew ak ñi ko yéene woon, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala lépp lu ñu fi def ci lu baax yàlla na ko Yàlla nangu, gërëm ko te jotale ci Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke, waaye jariñ ci mbooleem ñi fi teew ak ñi fi amoon yéene teew fi. Sëriñ Sidi nag moom day leeral ne jataay yii bokk na ci li muy waajale màggal gi, ginnaaw bu mu ci déggoo Sëriñ Cheikh ak Sëriñ Moustapha ak kilifa yi nga xam ne ñoom la bokkal kër gi te ñoom ñëpp ñu doyloo. Ñu gis ne fàttaliku Sëriñ Abdul Xaadir, Sëriñ Abdul Xaadir mooy Sëriñ Abdul Xaadir jikko, mooy Sëriñ Abdul Xaadir mbokkoo ak kóllëre. Kon ku ko fàttaliku da nga fàttaliku yooyu. Moo tax ñu ne woon saa yu màggal gi jubee dinañ tànn ñenn ci waa këram, tànn ñenn ci ñi mbokkaloon pas-pas, àndoon dund ci Yàlla, amal fa ay jataay. Demoon nañ fi ci njabootu mux-mux, dem fi ci njabootu Sëriñ Mbàkke Kanni ba ci démb, tey jii ñëw fii ci kër Sëriñ Abdul Wahab. Loolu bokk na ci li nga xam ne Sëriñ Sidi da koy waajale Màggaluk Sëñ Abdou Khadir gi fu ci nekk it dañ fay def waxtaan, lañ fay waxtaan yépp it dañuy jàpp ne fàttaliku Sëñ Abdou Khadir la. Gis ngeen tey jii yitte ju kawe ji nga xam ne moom la sëriñ Fallou Bousso Hassan doon waxtaane, sëriñ baa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ànd kook sëriñ Abdou Khadir Dia ak sëriñ Abdou Khadir Diop. Ñu wax fi lu am solo loo xam ne loolu rek jaroon na ñun ñëpp ñoo daje fi. Wan nañu ne sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu wooteem bi yitte ju kawe la woon, ndax ndigal loolu la jotoon, rabbi asxaabaka bil himma. Yitte ju kawe nag ni ko sëriñ Fallou Bousso waxee, ku mu ne ci yow lépp lu ñu looy wut la ca gën a kawe ngay soxla. Ñuy wax ne mooy xeeb mbir mu ñu am mbir yu kawe yépp, lu ca gën a suufe nga xeeb ko, fii ak àggoo ci njoboxtan la rek da ngay jàpp ne amu ko dara. Loolu Mawlana Cheikh Ahmadul Khadim moo ko jëmmal. Nga xam ne bi nit ñi wut lu baax, kenn ku ne fas yéene doon jëwriñ ci tool bi, doon jëwriñ ci biir aw yoon, moom mu ñëw fa ñëpp ne fa ñëpp àgg laa bëgg àgg, di dox di jaar ci ay gaa yu baax ba àgg ci yonent bi alayhi salaam, xëy wax ne baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu. Foofu la yitte ju kawe yam. Kon koo xam ne ci njabootam nga bokk, war ngaa bàyyi xel yitte ju kawe jooju. Yu xeebu yi àdduna yi wërta jaral kenn xëy wala gont. Ngërëmul Yàlla moom la am murit warate ci kanamam. Lépp lu ko koy may mu ne ca guddeeg bëccëg, waaye lu ko koy xañ mu sori ko. Ndax sëriñ bay jàngaloon nañu am murit du bëgg lu dul ngërëmu Yàlla. Fu mën a jublu ngërëmul Yàlla képp lay wuti, ndax mooy li nga xam ne soo ko xasee am kiilu nga, loo mën a am te amoo ngërëmu Yàlla it amul solo. Kon yitte ju kawe jooju la sëriñ bëggoon ñu fàttaliku ko, ku ne ci noonu bu jógee jéem a dox tànk yooyu, xeeb àdduna ak li ci biiram, fas yéene cër yu rëy yi nga xam ne moom la Yàlla di séddale, séddu ko Sëriñ Tuubaa, nga bokk ci njabootu Sëriñ Tuubaa, nga fexe bu la ci kenn ëppale. Loolu jàpp naa ne mooy bind bi ñu war a jël fii. Sëriñ Siid nag mi ngi sant mbooleem ñi ànd ak moom liggéey bi. Ginnaaw bu mu santee mbokk yi nga xam ne ñoo dafa waxtaan ca fu ñu leen mos a wooyee ñu wuy si, ca mox mox ja, ca kër sëñ Mbàkke Kanni, tey jii kër sëñ Abdou Wahab, koo ci wax rek dañoo bëgg sàng, dañoo bëgg nga defal nangam, day wax ne sëñ Abdou Khadir moom kenn du ma nangu kenn ëppale ma ci. Mi ngi leen sant di leen ñaanal suñu borom sàmm leen. Mbokk yi it ñëpp a dagg seen yitte, fu sëriñ Sidi wax ne bis sàngam barab sàngam la, ñëpp bàyyi seen yitte ñëw ànd ak moom jataay bi. Mi ngi leen di sant di leen ñaanal Yàlla ci barkeb sëñ Abdou Khadir, Yàlla musal leen, sàmm leen, yokk leen. Waaye di ñu bàyyiloo xel nag, nañu xam ne ñun sëriñ bi wax na ko, sëñ Abdou Khadir mooy ilimaan, mooy ab sunni yu ki nga xam ne mooy mustaqim. Loolu nag ku ne ci ginnaawam am ngaw sas, faaw ñu war a bàyyi xel loolu. Nit buñ la dee tudd di ko tudd, ku la geesu war naa gis ci yow lu nur loola. Saa buñ lay tudd tudd kilifa, saa buñ la geesoo xool ñu ne moom day sëñ diw ak moom, buñ la xoolee gis ci yow dara. Sëñ Abdou Khadir nag mooy yitte ju kawe, mooy njub, mooy dëggu, mooy tënku ci sunna. Kon koo xam ne ci njabootam nga bokk, wet yooyu bu la ci kenn raw. Loolu sëriñ bi ci bind yi mu ñu indil tey mi ngi ñuy fàttali loolu, kon nañ ko bàyyi xel ñu ñëpp, fas yéenee bokk ci ñi nga xam ne fu ñu teew danañ nawee ci noonu yoonu sëriñ Tuubaa yi, danañ ko ci bëggee, dana taxit nit dugg ci mbooloo ngi dugg ci yoon wi, taalibu sëriñ Tuubaa lañ gis mu yéem leen ci mbaax ñu fekk si ko. Waaye safaan bi it nag mi ngi am, loolu mat a moytu. Te ku am jëwriñ ju mat jëwriñ ne ci sa kanam, yow bu la sañ ngaa wax ne mën na ma bañ a jàdd, ndax am nga làmp bu lay niital. Kon nañ fa séenee niitoo làmp boobu. Loolu sëriñ bi nañ ko jot li mbokk yëpp. Mi ngi sant ñëpp nag di leen ñaanal Yàlla jataay yii Yàlla na Yàlla gërëm ko. Di wax it nii sëriñ Abdou Khadir di wax léegi, des na benn jataay boo xam ne mooy conférence bi nga xam ne sëti sëriñ Abdou Khadir ñoo koy taxawee, ñu war ko am moom itam ci kër sëriñ ba, moom itam di ci waxtaan ni ki waxtaan yi. Li ci des nag di màggal gi, kenn ku ne ci ñun am ci wàll, am jëb cër, war ko bàyyi xel. Mi ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di rafetlu ñëpp ci biir cant gi it, sant mboolem taskati xabaar yi nga xam ne sëriñ Saliou moo leen di coordonné. Ñoom it fu sëriñ bi wootee ñu ñëw andi seeni jumtuwaay, te buñ noppee fekk fexe ba ñëpp jot ci. Ndax jataay yu mel nii solo si mbooloo mi ci biti di ko jariñoo ñu ëpp fuuf ñi teew fi. Yow mën nga fay teew sax bala ngaa jot njariñ li da ngay dellu ba dellu sa kër dégluwaat ko ci dal, ci nga xam ne li ñu doon wax lu mot a jàpp la. Kon loolu ay bind la yu mot a jàpp. Koo xam ne saa bu ñu wootee màggalu Sëriñ Abdou Khadir nag jataay yu mel nii nga jël dara, bu yàggee nga gën ñëpp, ndax sëriñ bi ñu koy waxtaanee moo gënoon jamonoom. Kon boo ko royee Bis bu set nga jël jenn jukko, bu yàggee nga gën. Yàlla nu Yàlla defal loolu. Ñu ngi jéggulu di baalu àq ñëpp nag. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Mbàkke Abdourahman, kon kaddu googu mooy kaddu yi nga xam ne mooy tëj jotaay bi, mu jotali ko ci anam gëm gën a mate, di kaddu Sëriñ Sidi ak kaddu Sëriñ Abdul Wahab. Noonu mu ko fàttalee kon rendez-vous bi ginnaaw suba la ci dimanche ji ca kër Sëriñ Abdul Xaadir, ginnaaw bu ñu samee timis, waxtaanu sëti Sëriñ Abdul Xaadir yi incha Allah foofa lay amee. Boo ko defee nag ñu dallu kon altine ji, talaata bu ñu xëyee rek yendu ca bisub Sëriñ Abdul Xaadir booba. Kon bu ko defee dañoo bëgg fu waay toll rek mën naa tàllal. Sëriñ Sidi day ñaan. Amin. Allahumma amin. Barke Sëriñ Tuubaa. Amin. Barke Sëriñ Tuubaa. Amin. Barke Sëriñ Tuubaa.